Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Madame Aïda Mbodj, ministre de la DER, porte plainte Fofana, journaliste bu Sen TV. Mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp beeg bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm. Aïda Mbodj nekk ministre ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bile. Moom Aïda Mbodj nag jamono ji daal nay porter plainte jëmm ji nga xam ne rek moo di Fofana, ginnaaw audio boo xam daal na koy génne di wax ne rek kii di Aïda Mbodj dafa doon jéggaloo ko wax rek jëm ci problème bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag loo xam ne Aïda Mbodj ay tuuma la ko daal di jàppee, ba tax rek daal na koy porter plainte. Ku nekk xam na ne jamono ji Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jàppal ak bàyyil moo ci daal di am ci jëm ci ñenn ci réaction sénégalais yi nga xam ne rek ñu ngi koy daal di jël saa bu nekk rek, ginnaaw bi nga xamee ni moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay jëlee kii di Aïda Mbodj poste ba mu nekkoon foofee ca coordinatrice coalition Diomaye président, daal di fay indi ki nga xam ne rek moo di Mimi Touré. Ndax kat la mu xamle, la nga xam ne rek wax nañ ne moom la daal di xamle moom son excellence, moo di rek kii di Aminata Touré moo gën a ma boole, waaye itam gën a rek jublu mbir mi. Maanaam daal moom rek mooy ki nga xam daal jàpp na ne moo war a gën a mën a doxal ka Aïda Mbodj. Ginnaaw loolu nag mu mel ni ay jafe-jafe daal nay am Sénégal, di wax ne rek loolee coow daf caa juddoo jamono ji nag. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la jëm ci réew mi di Sénégal. Waaye kii di Aïda Mbodj daal, li ñu mën a jàpp jamono ji moo di rek ni ki suba rek la ñuy xam ba xam audio boobee Fofana wax rek ne Aïda Mbodj moo ci daal di yëkkati kàddu, Aïda Mbodj la waaw wala déet. Suba dina daal di leer ca kanamu enquêteur yi. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Kii di Aïda Mbodj nag moom daal accusation dëgg la jàppee mbir mi, ba tax rek daal nay porter plainte ki nga xam ne rek moo di Fofana. Ni ki suba rek la ñuy xam ba xam Aïda Mbodj audio boobee Fofana firndeel, audio boobee Fofana daal di partagé ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi ba mu viral, ñu bëree bëri di ci àdduna ak jamono ji di dal ci kaw Aïda Mbodj, ndax moom la wala déet. Loolee ni ki suba des na ko xam, ndax ki nga xam ne rek moo di Aïda Mbodj daal nay porté plainte, dem na ca kanam yoon rek ngir naqarloog métitlu kàddu yooyu nga xam ne rek journaliste bu Sen TV bi yëkkati na ko di Fofana jëmee ko rek ci Aïda Mbodj. Ndax dëgg la wala du dëgg, ni ki suba des na ko xam. Une très bonne nouvelle tombe actuellement, ñi ñuy xamal rek une nouvelle boo xam ne bu neex a neex la. Mbokk internet yi safoo di seetaan Vision Média, abonné leen nit su dikk ak yéen ci boobee xabaar, woy leen dina topp. Jaa ngeen jëf.